Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Li gën a fës ci xibaar yi, ñu daal di koy yaatal. Enquête parlementaire ba daal di nay mujjee moor, nañ ko mën a waxee. Commission d'enquête parlementaire bi député Benno Bokk Yaakaar ak PDS yi taxawaloon daal di nay mujjee faatu, ndax procureur dafa ubbi ab enquête. Plainte bi kon àttekatu Conseil constitutionnel bi def, ndax waa PDS ñoo ko tuumal ger. Kon nag fële sa Assemblée nationale, enquête parlementaire bi nga xam ne doon nañ ko ubbi dafay mujjee daal di naax saay. Comme ni ñu ko waxee, commission d'enquête parlementaire bi député Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS taxawaloon daal di nay faatu, ndax procureur dafa ubbi ab enquête ci plainte bi àttekat yu Conseil constitutionnel bi def ngir wax ka ne nag waa PDS dañ ko tuumaan li nga xam ne nag moo di ger. Kon nag mu mel ni nag kon mbir ma amoon fële sa Assemblée nationale lépp daal dinay mujjee naax saay, comme ni ñu ko waxee. Leneen na li nga xam ne daal dinay am, ñu nemmeeku ko démb fële sa 2STV, ki nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Dolly doon fa dafa émission moom ak kii di Cheikh Mara Niass, Serigne Mara Niass. Ay kàddu yoo xam ne nag moom Cheikh Bara Dolly yëkkati na ko, tuumaal ko kii di Cheikh Bara Ndiaye digganteem ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag mujjee naa génn daal di dugg sa boobee émission, tontu ko moom mi di Cheikh Bara Dolly, xamal ko ne nag moom mi di Cheikh Bara Dolly nit la koo xam ne daal dafa mën a wax lu dul dëgg. Waaw, lu ne daal dina ko koy yàq moom mi di Cheikh Bara Dolly, ba koy jaawaleeg sax di wax que ne sax nag maanaam wax lu dul dëgg lool sax nag dafa àgg ba si sax mu koy def li nga xam ne moo di ab deram. Mu nekk mbir mu daal di doy waar lool. Leneen li nga xam ne daal dinay am, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, chroniqueur bu Walfadjri bii di Pape Sané, moom nag dafa perte ki nga xam ne nag moo di soxnaam di Ndeye Marie Diop. Ñu koy ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla daal di koy yërëm te xaare ko àjjanay firdawsi. Ñu koy jaal waa Walfadjri yépp ak moom mi nga xam ne nag moo di Pape Sané. Nekk na tamit nouvelle boo xam ne daal gis na lool te naqari, waaye nag sunu Borom subhaanahu wa taala lu mu bëgg rek moom lay amal. Mi di Pape Sané, ñu koy ñaanal mu daal di am li nga xam ne nag moo di xolub mu muñ. Leneen li nga xam ne amoon na niki démb, mu nekkoon mbir mu doy waar lool, ab camion boo xam ne dafa saaraan duggoon fële sa marché Colobane ba daal di far dugg sa jaaykatu fëgg jaaya. Moom nag jotoon na fa def ab jëya. Boobee jëya nag ñii ñu gis nii ñoo si mujjee nag wuji seen boroom, kii di Aliou ak Jili Jong. Ñoom nag ñoo daal di wuy suñu seen boroom si camion bi nga xam ne dafa saaraanoon daal di dugg fële sa marché Colobane. Ñu leen di ñaanal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala yërëm leen te xaare leen àjjanaay firdawsi. Kenn si ñoom sax nag doon na yëngu si li nga xam ne nag moom lañ naan hip hop galsen. Kon bro, ñu ngi lay ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala yërëm la, xare la àjjana firdawsi. Aliou ak Jili, ñoom ñaan ñëpp Yàlla na leen Yàlla yërëm.